Barki Seexul Xadim, vidéo bi jigéen gu ko gis ca yaafuus, jigéen gu gis vidéo bi, wallaay azim, aw waxtu yu war nga see jàng. Xoolal sama yaay booy, ñoom sama ñoom yaay booy, xoolal, xoolal jigéen ñi, xoolal jigéen ñi réew mi, xoolal la ko dale fële tool bi, lii lépp ay jigéen la, góor la raxu leen, ñii ñëpp ay jigéen la. Lan moo leen tax a jóg? Liggéey, jaamu Yàlla. Lan moo leen tax a jóg? Liggéey, wut luñ jox seen njaboot. Waaye lan moo leen tax a jóg? Bañ ku leen yàpp. Monsieur président de la République, jamono ji ngay jël 2000 et quelques milliards di ko def ci train, boo ko defoon ay usine, def ko ay tool, suñu jigéen ñi réew mi dinañ ci mën a liggéey. Jigéen ñii ñi lii ñuy liggéey nii, tubaab yi ñoo ko moom. Suuf si ñuy exploité nii, tool yi ñu nekk nii di wett, ñu leen di fay par ay seau, tubaab yi ñoo ñëw investir pour ñoom ñu liggéey. Les milliardaires du Sénégal, ñoom laay waxal, bu ngeen defoon ni tubaab yi, barki Seydina Mohamed, jamono ji réew mi passé na fii. Xoolal jigéen ñi, 6 heures du matin leen di xëy ba 18 heures ñu wàcc. Ngir lan? Bañ ku leen yàpp. Duñ xëy di laaj kenn, duñ xëy di taxawaalu. Te ay xale yu ndaw ñoo leen rax teg si, xale yoo xamante ni bu leen neexeen tuwaar fa kàlla, macha Allah, def ni seeni morom. Seeni morom mooy bari na jigéen ñoo xamante ni ñi ngi si réew mi, saa yoon xëy dañuy taxawaalu, xëy yor sa téléphone, snap, appel vidéo, make up sa kanam ba mu rafet, taxaw si tali bi di jaay sa bopp. Defuñu ko. Kon ku taxaw ni jigéenu sénégalais amul jom, waxoo dëgg. Ñii 6 heures du matin la ñuy xëy. Gis nga leen, mbooloo mi li muy bari bari lépp, gis nga ko, ñii ñëpp ay jigéen lañ. Lii lépp, ñii ñëpp ay jigéen lañ. 6 heures du matin la ñuy xëy ba 18 heures ñu wàcc. Barki Seexul Xadim, ñii duñ jigéen ñu yaafuus. Waaw, Talaatay Ndeer dëgg boo ko déggee mooy ñii. Barki Seexul Xadim, ñii ñooy Talaatay Ndeer. Wallaay azim, a waxtu wi ay séeréer la ngi si biir, ay tukulóor a ngi si biir, ay soose ngi si biir, xeet woo xalaat ñi ngi si biir. Waaw, gis nga leen, ñaanuñu kenn, liggéey la ñuy def, ñu leen di fay. Jigéeni réew mi, war ngeen a jàng si jigéen ñii de. Ba àddunay baax, jigéenu Sénégal kenn du ko joxoñ si lu bon. Ba àddunay baax, jigéenu Sénégal kenn du ko woo si tësante. Xam nga ni ku xëy génn sa kër 6 heures du matin, yor sa soo, ñëw si tool yi di liggéey ba 18 heures nga wàcc, kooku tëlta fen, tëlta jëw, tëlta rambaaj, tëlta jaxase, tëlta xam sax lan moo xew si réseaux sociaux yi. Mais yow yàkkamte nga xëy jënd sa connexion, toog xëy di yàq deru nit. Saa yoo xëyee toute la journée yaa ngi xool photo nit pour weer ko. Ah, Sénégal mel ni man xameetuma sama réew, man xameetuma sama réew. Wallaay asim, aw waxtu wi xëy yàqante der, lekkante bi suñu biir, waxante ju ñaaw ji, defante yu ñaaw yi. Xam nga ni kii nii yor soom, kii bu wàccee, bu demee 2 heures de temps bi muy nelaw, xëyaat 6 heures du matin, tel te jël téléphone am di jëndi connexion bay xam li xew si réew mi. Kii lu ko liggéey mayut bëgg ko, kii lu ko liggéey mayut lu ne bëgg ko. War ngeen a jàng si jigéen ñi. Jigéeni Sénégal, yeewaat leen. Gars yi, góor ñi, indiwaat leen jigéen ñi si terrain ca yeewaat leen. Wallaay azim, aw waxtu wi Sénégal ba àddunay baax, jigéenu Sénégal kenn xamu ko si lu bon. Ba àddunay baax, jigéenu Sénégal kenn du ko xam si lu bon, kenn du ko xam si lu ñàkk fayda. Wallaay azim, aw waxtu wi ne leen delloo si xel yi te jàppale jigéeni réew mi. Barke Serigne Touba Mbacke laa la wax, jigéenu Sénégal moo fi gën a am jom si àdduna. Wallaay azim, aw waxtu wi booy wër ku am jom dëgg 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 dëgg, jàppal jigéenu Sénégal. Billaay wallaay taalaay, ay waxtu bi xoolal ay xale yi ndaw, gis nga leen nii, xale yi ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, seeni soo leen yor, ñëw si tool yi di liggéey. Rafet nag, tuwaa fa kalas, macha Allah, mel nan war a mel. Bu leen neexoon di taxawaalu, bu leen neexoon di jaay seen bopp, mais defuñu ko. Lu leen liggéey mayut bëgguñu ko. Ngir Yàlla ak waxtu wi, les milliardaires nobles du Sénégal, génne leen seen xaalis ngeen exploité àll yi. Am ngeen ndaw ñu nangoo liggéey ngir Yàlla yonent bi. Mais ñii ñëpp si alalu tubaab la ñuy xëy. Li ñuy xëy lépp amul benn sénégalais boo ko moom. Si alalu France la ñuy xëy suba ak ngoon. Wallaay azim, a waxtu wi àll bi ngay seen yëpp ay tool la. Tubaab yi ñoo ñëw jóge seenum réew, exploité ko, di ñu liggéeyloo, wëlbate ko, di ñuy fay. Mais jël sa alal def ko ay immeuble yu cher, def ko si ay caaxaan. Ñii ñooy liggéey. Suuf loo ko jox mu de, gars yi ne leen dellu si mbay mi, ne leen dellu si mbay mi. Suuf loo ko jox mu delloo la ko. Alu Tambacounda bii nii, Goudiry, Tambacounda, Kothiary, Bala, alu Kidira bii nii, ku ko toj exploité ko. Sénégal amul lu manqué, am nañ lépp. Ñun manqué ñu dara, dara manqué ñu ko. Jëne leen seen alal ji ngir Yàlla yonent bi, exploité ko, ndaw yi réew ñi mën a liggéey. Xoolal ma sama ñoom yaay booy, xoolal, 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 tuwaa fakàlla, macha Allah. Xoolal sama maam ndeysaan, xoolal magum liggéey la ñuy def. Liggéey lu leen liggéey mayul bëgguñu ko.